Kon baada auzu billahi min asheytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ñu ngi war a tàmbulee ci borom téere bi comme ni mu ko waxee, bismillahi rahmaani rahim. Maana usulul fiqhi, maana usulul fiq. Usulul fiq nag téere bii ñu tiim Waraqaat la tudd. Ki ko bind ñu ngi koy wax Imaamul Xaramayni. Dafa nekkoon Màkka ak Madina, doon fa jàngale ay at yu xaw a bari, doon boroom xam-xam bu mag. Taalif na beneen téere bu ñuy wax Alburhan, ci usulu fiq la ko taalif, ak téere bi tamit di Waraqaat. Dañuy wax nag ni moom ak fànn boo cay dugg war ngaa xam xëy na njariñam ak ka ko taalif, ak comme ni ko boroom xam-xam yi waxee, fukk yooyu nga xamante ni dañuy wax ni bépp fànn booy jàng war nga koo xam. Boroom xam-xam yi ni fukk yi bari na, daanaka mën naa bañ a àgg fukk yi, ñeent yeeg yu njëkk yi rek daanaka, maanaam njariñ laak rawatina ki ko njëkk a bind, maanaam ki njëkk a bind ci usulu fiq. Boroom xam-xam yi wuute nañ ci, chia yi ak xanafiya yi ñoom lañ wax wuute na ak li jumhur wax, te li jumhur wax mooy li gën a wér, mooy imaamu Shafii moo ci njëkk a bind. Abdurahman Ibnu Mahdi moo ko sàkk woon ci moom ni ko dañoo bëgg nga bind téere boo xamante ni ci maani Qur'an lay wax. Mu daal di dajale axbaar yeeg xujja ijmaa yeeg bayaan naasix ak mansuux yeeg yooyu, comme buntu yi nga xamante ni ni ko téere bi toftalee, ay naasix ak mansuux ak maanaam xujja yi. Bam ko wax, bam ko defee, imaamu Shafii yi wax nañ ni boobu sax waxambaane la woon, ma nga Màkk bañ ko waxee, mu daan koy taalif. Wax nañ ni nag bi mu nekkee Bagdaad la ko taalif, la ko bind, daan koy tuddee risaala, daan koy yónnee Abdurahman ibnul Mahdi. Ginnaaw ba sax wax nañ ne Ali ibnul Madini moo ni ko ndax doo tontu Abdurahman ibnul Mahdi ca la mu sàkk woon ci yow, te xam naa yitte woon na ko lool. Ci la bind téere bi yónnee ko ko. Te xam nga ni imaam Ahmad, yaa ngi dégg borom téere ba daa di wax ni imaam Ahmad de doon na wax naan aaya aam ak xaas day xàmmeewu ko woon lu dul ba imaam Shafii ñëwee Bagdaad. Nga xam ni kon imaamu Shafii moom ku géeju woon la ci fànn gi, ku ci jàmbaare woon ba sax donte ña ko jiitu woon sax amoon nañ xam-xam bi, waaye dafa nekkoon saliqa ci ñoom, comme ni ko borom Maraaxi waxee ba muy wax ki njëkk a taalif ci fànn gi. Ba mu waxee imaamu Shafii dafa wax ne keneen ku dul moom dafa doonoon saliqa ci moom, jikko joo xamante ni arab yi daanañ way, te xëy na Xalil Ibnu Ahmad al-Farahidi ñëwul woon ba commencé génne baxar buxuuri arab yeeg yooyu mel noonu ak awsaan yeeg yooyu. Naka noonu xam-xam yi tamit noonu la nekkee woon ci nit ñi di jikko ci ñoom, ñu mooñaale leen ko. Imaamu Shafii nag ñëw génne ko. Awwalu man allafahu fil kutubi Muhammad Ibnu Shafii al-Mutalibi wa xayruhu kaana lahu saliqa mislu allazi lil urbi min xaliqa. Kon loolu day wane ni imaamu Shafii moo ko njëkk a taalif. Mu daal di wax ne haasihi lii nag waraqaatun ay kayit la. Waraqaat jamu waraqa, jamu xilla la. Tashtamilu mi ngi làmboo ala fusulin ci ay fusul min usulil fiqhi, ci maanaam ci ay buntu, ay fasl ci usulul fiq. Wa huwa te moom usulul fiq lafsun baat la boo xamante ni mu allafun bu ñu toggale la, bu toggaloowu la, min juz ay ni ci ñaari xaaj, mufradayni yoo xamante ni ay mufrad lañ. Ahaduhuma benn ba bu njëkk, benn ba ci ñoom ñaar, al usulu mooy asl, mooy usul, wal axaru beneen ba mooy al fiqhu fiq. Fal aslu nee na asl nag bu dee ci luxa maa yubna alayhi xayruhu, mooy loo xamante ni.
tabaxuñ ko ci dara, loo xam ne dafa ñëw rek ni dara tax dara tabaxuwul ci kawam, wala maa yub naa loo xam ne des na tabax alayhi ci kawam xayruhu leneen lu dul moom. Wal faru fara nag maa loo xam ne yub naa dinañ day tabaxu ala xayrihi ci leneen lu dul moom. Maanaam asl daal ci misaal fondation dañuy teg dara ci kawam, waaye moom du tege ci kaw dara. Fara nag moom mooy tege ci kaw dara, mooy maa yub na ala xayrihi, dañ koy tabax ci leneen lu dul moom. Wal fiqhu fiq nag buñ koy ma taarif ci sharia mooy maarifatul ahkaami, xam sharia, xam atey sharia yu sharia allati ya nga xamante ni tariquha aw yoonam al ijtihaad mooy ijtihaad. Kon ya nga xamante ni xam ko doonul ijtihaad mooy maanaam lu mel ni yi nga xamante ni dañ cee dogu, kon loolu kenn du ko wooyee fiq. Comme na ko borom maraaxi waxee woon tamit, noonu la ko anam gu mel ni la ko taarifee. Waaye borom xam-xam yi wax nañ ni taarif gii moom bokk na ci taarif yi gën a jotale, mooy xam attey fiq yi nga xamante ni yoon wa nga aw ba jaar ca mooy ijtihaad. Kon yi nga xamante ni du ijtihaad yooya du ca bokk. Mu ne al ahkaamu atte yi nag sabaa juróom-ñaar la, am na ñu ko def juróom moo gën a siiw. Alwaajibu aji war, wal mandoobu ak lu ñu sopp, wal mubaaxu ak lu dagan, wal maxsuuru ak lu xaraam, wal makruuhu ak lu ñu sib, wa saxiixu ak aji wér, wal baatilu ak lu yàqu, aji yàqu loo xamante ni baaxut. Bu ko defee bu ci ne nag mu xamle ko, mu ne wal waajibu aji war nag maa mooy loo xamante ni saabu dees na fay ala fi'lihi ci jëf gañ koy jëf, wa yu'aqabu te des na mbugal ala tarkihi ci bàyyi guñ koy bàyyi. Lu mel ni ci misaal julli farata la, lu war la ci mukallaf moo xamante ni ab jullit la, julli war na ci moom. Def giñ koy def moom mën nañ ko, dañ ko ci fay tuyaaba, waaye bàyyi giñ ko ci bàyyi nag mën nañ ko ci mbugal, mooy lu war farata. Ma yusaabu ala fi'lihi wa yu'aqabu ala tarkihi, des na mbugal ci bàyyi ko, waaye des dinañ yool tamit ci jëf ko. Ku ko jëf daal mën nañ laa yool, waaye ku ko bàyyi tamit mën nañ laa mbugal. Du caage nag képp ku ko bàyyi mën nañ laa yool, ndax mën nañ laa képp ku ko def rek ñu fay la, ndax xëy na suñ borom moom mooy nangul ku ko neex, waaye daal bàyyi gi moom mën nañoo mbugal ki ko bàyyi, ki ko def tamit mën nañ koo fay tuyaaba. Loolu mooy taarif bu matale bi. Wal man doobu ak lu ñu sopp, maa mooy loo xamante ni saabu dees na fay, dees na yool ala fi'lihi ci jëf ko, wala yu aaqabu waaye deesul mbugal ala tarkihi ci bàyyi ko. Mooy loo xamante ni daal bu nee sib nañ ko, boo ko defee duñ la mbugal, waaye boo ko bàyyee dinañ la bindal tuyaaba. Mu wax ne wal mu baaxu ak lu xaraam, wal mu baaxu ak lu dagan, maa mooy loo xamante ni laa yu saabu deesul fay tuyaaba ala fi'li ci jëf ko, wala yu aqabu deesul mbugal ala tarki ci bàyyi ko. Mooy loo xamante ni tey nga def ko nga bàyyi ko rek moom la sharia yemale. Tey mi ngi mel ni tey boo bëggoon a xëy ndékki moom dagan na ci yow, comme du nekkoo ci weeru koor bañ tere la ko, kon nga ndékkee nga bañ a ndékki ñooyam. Waaye nag anam yu mel noonu moom dinañ ko jàngale ci biir, loo xamante ni tey yéene charte ñu ko ci ak yu mel noonu, nga yéene ci tuyaaba wala nga yéene ci ak jaamu Yàlla am ca tuyaaba. Yooyu xëy na téere bi sax du ko jàngale, téere yu mag yi ñoo koy jàngale. Waaye daal lu dagan, lu lislaam ne dagan na moom, nga def ko ak nga ñàkk ko defa ci yem. Boo ko defee duñ la ci bindal tuyaaba, boo ko bàyyee tamit duñ la ci bindal bàkkaar. Wal mahzur ak am na ñoo xamante ni al xaraam la ñuy bind. Al mahzur mooy lu ñuy moytandiku rek, mooy lu xaraam.
Maa mooy loo xamante ni yu saabu des na yool ala tarkihi ci bàyyi ko, wala wa yu aaqabu des na dañuy mbugal nag ala fi'lihi ci bàyyi ko. Kon day mel ni xaraam ak waajib ñoo jàkkaarloo. Waajib force la nga def ko, di nga ci am tuyaaba, boo ko bàyyee dinañ la duma. Xaraam la, xaraam force nga bàyyi ko, boo ko bàyyee mën nañ la ci bindal tuyaaba, waaye boo ko defee mën nañ laa mbugal. Lu mel ni naan sàngara ci misaal. Wal makruh lu ñu sib mook man dóob ñoo jàkkaarloo. Maa mooy loo xamante ni saabu dees na yool, dinañ fay ala tarkihi ci bàyyi ko lu ñu sib. Bu ne dañoo sib nangam ci julli, lu mel ni basmala ci yoonu Malik, wala di taxaw di jatu foq say baaraam ak yooyu nga xam ne dañ koo sib ci julli, nga boo ko bàyyee di nga am tuyaaba, waaye boo ko defee kenn du la mbugal, kenn du la bindal bàkkaar. Wala yu aqabu deesul mbugal ala tarkihi ci bàyyi ko. Mu daal di dekk mu ne nag wa saxiixu ak saxiix mooy lu wér, maa yu'taddu loo xamante ni des na konte bihi ci moom jëf joojee, bu wéree rek dinañ ko konte, mooy dinañ ko nangu. Wa yataallaqu bihi nufuus, bu boobaa dinañ ko wéyale, maanaam bu boobaa dinañ nangoo bàyyi mu jàll. Bu dee ak jaamu Yàlla ñu ni la baax na, kon jaratul nga koy defaat. Boo jullee ba pare andi charte yiñ la laaj lépp, ñu ni la salaatu ko saxiixa, sa julli ga wér na, dootul jar nga koy baamuwaat. Kon moom li muy jàkkaar lool mooy safaan bi, mooy albaatil. Albaatil mooy maa laa yataallaqu, loo xamante ni mënta aju bihi ci moom an nufuus ak wéy, mooy deesu ko bàyyi mu jàll, wala yu'taddu bihi te deesu ko konte. Moom dina am ci jaamu yi ak ci muamalaat yi ak ibaadaat yi. Cheikh Ibrahim, xam naa loolu mooy suñu dars bi incha allah. Wal baatil ma la yataallaqu bihi nufuus wala yu'taddu bihi. Dañoo wax ni nag baatil moom mën naa am ci muamalaat yi ak ibaadaat yi. Bu dee ci muamalaat yi, ma la yataallaqu bihi nufuus mooy loo xamante ni bu wéree, bu doon am njaay la, ñu ni njaay ma baax na, deesu ko firi. Bu dee ci ibaadaat yi ñu daal di wax ni bu dee ci muamalaat yi lu mel ni njaay, baatil bu ci duggee dañ koy firi. Maa laa yataallaqu bihi nufuus wute naak saxiix mooy baatil. Bu fekkee ci ibaadaat yi la dugg nag, laa yu'taddu bihi, deesu ko konte, dan naan ki ko defoon defaat ko rek, sa julli gi yàqu na. Koo xam ne dafa julli amul njàpp, julli gi manque charte wala manque ruknu, dan naan ko yow sa julli gi baaxul, baam julliwaat ko. Kon xam naa loolu mooy dars bi incha allah. Wallahu taala alam.